Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ahlul Qur'an, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbakke, suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu naalal maamam, suñu boroom jàppale ko mu sottal ko ci barke Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp ñu fekk ko. Di ñaanal ak a siyaar mbooleem kilifa yi diine yi ne ci dëkk bi ak yi ne ci réew mi yépp ak yi ne ci àdduna bi yépp. Di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Suñu mbokki sëriñ daara yi nga xamante ñoo fi teew ak yi nga xam ne ñoo fi fàddoo léegi, Di bég ci ñoom bu baax, di fasante yéen kóllëre, ndax alxuraanul karim mi nga xam ne mooy téere suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne moo gën ci mboolem téere yu mas a wàcc. Te téere yi mas a wàcc bari na lool, waaye seen mbóot ma ak seen barke ba dañ koo yëkkati jox alxuraanul karim. Mu nekk téere boo xam ne dafa ñëw ci ngën gi mbindéef di sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ngën gi mbindéef mujj a ñëw ci yonent yi, doon seen kilifa, doon seen lépp. Kon alhamdulillah bi nga xamante ni fekke nañu jataay bu mel nii, muy jataay alxuraanul karim, ñoñu alxuraan di ko saytu, ànd ceeg seeni donga, ànd ceeg seeni wayjur. Jasaakumullahu xayran. Di sant itam nag sëriñ daara bi nga xam ne moo taxawee liggéey bile, di sëriñ Mor Diop, di suñu wëlëre, macha allah, di kilifa gu am solo ci koñ bi. Ndax wax dëgg Yàlla, bi mu fi tegee tànkam ak léegi, ci njub lañ ko xam, dongo yi itam ci njub lañu xam. Ni ko sëriñam bi waxee léegi rek, noonu la ñuy baamtuwaat rek. Ab yaram ak tegginam, ñun ñi ko xam, xam nañ ko bu baax. Ñi ko xamul it xam nañ ne ku mu romb xam di nga xam ne kii am na yar, am na teggin, yarees na ko, jàngalees na ko. Di sant itam waajur yi donga yi nga xamante ni ñoo teew ci jotaay bi, ànd ak seeni dëkkandoo ak seeni xarit ak seeni am na jàmm. Di leen soññiwaat ñoom waajur yi donga yi bu baax, di leen xamal ne lépp lu ngeen jàppale sëriñ daara yi doyut, lépp lu ngeen jàppale sëriñ daara yi doyut. Ndax kat bu dul ba nag ñoom, laa xawla wala quwwata lay doon. Ndax tout tànk yi kat, suñu boroom saa su ñaawte fi bare ci àdduna bi ba bari lool, ba mu nam ma tukkal àdduna, su geesoo yam ci xare yi jàng alxuraanu karim rek, da koy far bàyyi. Nga xam ne kon ñaawte fi àdduna bi, ñoom ñii ñoo ñu dimbali ba suñu boroom li muy nar ci ñooña, ñoom ñii lay yërmaane yam dafay ñëw ci ñoom ba tax na loola da koy bàyyi. Kon ñi ngi sant ak a gërëm ak a ñaax wayjur yi ñu jàppale sëriñ daara yi, ndax kat ñii dañoo jar a jàppale. Ñoo xam ni bu ñu xëyee ci alxuraan la ñuy xëy, suñu gontee ci alxuraan la ñuy gont, su guddee ci la ñuy fanaan. Ñooñee lu leen waaye jàppale doyut. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññi dëkkandoo yi, di soññi wayjuru donga yi, ñu gën a takkaat seen laxasaay ci jàppale sëriñ daara yi. Ndax ku leen jàppale suñu borom ko jàppale, ku leen jàppale sallallahu alayhi wa sallam ko jàppale. Kon daal ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di gërëm ñi nga xamante ñoo fi teew ñëpp, di kontaan ci ñoom, macha allah, di bég ci bis bi, ndax lii dafay fierté ci àdduna bi, rawatina Touba, rawatina fii ñu nekk. Ñun ñi di wax ak yéen ab sëriñ daara lañ, ab sëriñ daara lañ, alxuraan lañuy jàngale, yaani luxal arabiya. Ñoo ngi jàngale fii ci dëkk bi itam, ñoo ngi jàngale ci état bi, incha allah. Kon na ngeen xam ne ñoo bokk lu ñu def, ñoo bokk lu ñu def, waaye nag ngeen gën lañu fuuf nag, ndax alxuraan kese ngeen di jàngale, ñun nag dañ cee boole leneen. Kon yéen ñu gën lu ngeen di jàngale. Yal na Yàlla jàppale leen ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéglu bu baax ci kàddu yi ndax dañoo bett. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc yi ñu xam ak yi ñu xamul. Di dellu sant Borom bi tabaraka wa taala ci barab bu tedd bi di xew-xew boo xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala su wàccoon tey ci kaw suuf, fii mooy ab dalukaayam. Ndax li tax ñu wax ko mooy li mu waxoon ne téereem bi mooy attewukaayu bépp jullit ci kaw suuf. Te ni ko mbokk mi waxe, am nañ mbégte lool ci teewaay bi, waaye ci tuut tànk yi nga xam ne doon nañ feeñal lenn ci téereb suñu Borom bi, te benn téere gënu koo màgg ci kaw suuf. Ndax suñu Borom ay ñoñam ci kaw suuf mooy waa Alquran. Kon day mel ne tey jotaay bii jotaay la boo xam ne moo gën jotaay yépp. Te bépp jéego boo xam ne waaye jéego na koy jëm si fi ba keroog muy dellu, suñu Boroom lam ci digle woon mooy maxfira ak njëggal lay doon. Kon mbooleem koo xam ne rek teewe nga jotaay bi, suñu Boroom say rëcc-rëcc yal na la ko jéggal. Li ñuy wax itam dañuy seede rek ci jëmm ji muy Sëriñ Moor. Defe naa noo dëkk ak moom ci koñ bi, waaye li ñu xam ci moom ak mbaax rek lañ xam ci moom akob yar. Diirub bi mu nekkee ci koñ bi ak léegi te mu dal ak nun, ñu dalal ko, ak mbaax rek lañ xam ci moom, comme ni ko mbokk mi waxee. Te it noonu la mën a mel, ndax fa mu bokk di waa dem-dem yi, defe naa man mii bi ma nekkee Njaareem di jàng, yaakaar naa maag way juróom wu jigéen fekkante nañ ci biir école ba, ma xam leen bu baax. Muy ñoo xam ne ki ñu wax Afe Dem moo doon sama moo daa jàngal ci biir école kër gu mag, muy jëmm ju baax, di bokk fu baax, ku laabiir, yal na Yàlla yërëm ko. Kon buñ ne sëñ Moor mii dafa bokk foofu, kon bu ñu waxee ne foofu la bokk, kon wax dëgg Yàlla su melul nii dees na ko laaj leneen. Kon ñoo ngi koy jaajëfal ak mbooleem way sëriñ daara yi nga xam ne ñooy ay nawleem te teew fii. Ñoom itam ay daara lañu yor, ay tuut tànk lañ leen yox ñu yor ko. Damay wax ne toujours ab jàngalekat saa su nekk ma ngi ci lu metti te ma ngi ci danger, ndax Alquran saa yoo koy jàngale, seytaane ci boppam saa su nekk da cay tàbbi, lu nekk dana ko ci jéem. Ndax saa yu xëyee moom seytaane day yebal ay dagam ne leen dem leen ngeen liggéeyi, bu ngoonee ngeen ñëw jofal si. Su ñu demee ba ñëw, kenn ku ne day toog laaj la yow lan nga def. Kii ne ko man dey tey bi ma xëyee rey naa ñaari nit. Mu ne ko ah, yow defagoo dara. Kii ne ko fekk naa ñaari way dencante ma fexe ba tas leen seenu diggante. Mu ne ko yow defoo dara. Kii mu ne man de fekk naa koo xam ne dafa nekkoon ca daara ja di jàng alxuraan, fexe naa ba dugg naa ci xolu ñaari way juróom bañ bàyyiloo ko jàng. Mu ne ko yow nag yaa liggéey. Kon nañu bàyyi xel ne kon seytaane moom ma ngi roofu, te foofu muy roofu it nun ñi nga xam ne noo jàngale alxuraan nañu góorgóorlu bu baax. Ndax kat boo xoolee jàngalekatu alxuraan ci suñu réew mii wala ci àdduna bi, la ñu waroon a am amuñu ko, moyen ba ñu waroon a am it amuñu ko.
Te it kenn waru leen ci woon a jiitu, rawatina réew moo xam ne réewum jullit la. Defe naa tey ñay war ay 4x4 di dëkk ci ay étage, yaakaar naa boo jëlee woon ay sëriñ daara, boo nee benn doone ñaar. Te ña nga xam ne nag suñu borom daa dogal ñoom ñu nekk ci leneen di ci yëngutu, ñooña daa mel ne ñoom ñoo yenu àdduna. Waaye nag nan ko muñe, nan ko muñ, ndax kat lii ñuy def nun sunu fay buñ ko séenu ci lii nga xam ne moom lañ ñuy jox ci lii ñuy def ci tuut tànk yi. Ndax suñu fay moom suñu borom moo ñu ko dencal, te dencub suñu borom du maxe du yàqu. Te mu wóor na leen buñ futtikoo muñ te góorgóorlu, suñu borom moom la mu waxoon fay moom bu ëllëgee ñam koy séenoo, ñañ koy séenoo mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf di jàngal tuut tànk yi téeréem boobu. Kon bul xool koom-koomu àdduna ba tax nga yaakaar ne yow mii li nga nekk ni ko dara. Te néew na ngay xool ab sëriñ daara dem ci këram fekk mu yor ay étage wala mu yor leneen, déedéet. Rawatina ci dëkk bii nag nga xam ne fi lañ yaakaaroon ne alquran fi lañ ko gën a war a fonke, waaye defe naa ne tey sëriñ daara bu nekk waroon naa am kër goo xam ne dañ ko koo jagleel ngir muy jàngale alquran dong. Waaye tey ñi ci ëpp soo demee ci ay mbaari seng ngay fekk ñu nekk, wala tabax bu yëggut, te tabax bu yëggut boobee kat boroom ciment la wuti, saa yu ñëwee nga génn nga yenooti donga ya jëm ak ñoom feneen. Loolu dara gënu koo metti, dara goo gënu koo nekk ay jafe-jafe, te loolu lépp itam liggéeyu seytaane moo ci laxasu. Waaye raw waroon na tey sëriñ daara boo dem ci daaraam nga fekk ñu méebal ko ba mu rafet ngir téereb Yàlla bañ fay jàng. Waaye néew na tey sëriñ daara boo dem tey fa nga koy fekk cib seng nga koy fekk, te mu wóor na ne bu taw ñëwee rek daanaka donga yi nawet bi duñ jàng. Te loolu way def Yàlla yaa ngi fi, te mu wóor na ne tey képp koo xam ne defal nga, lebal nga suñu boroom, boo léegi nga xam ne suñu boroom moo la ëpp fay. Ndax su fekkoon ne tey fonkoon nañ sëriñ daara yi ba nga xam ne sëriñ daara bu ci nekk rek fa mu nekk dañ koo defar ba mu baax, donga yi dafay jàng, loola buñ ko defoon bu ëllëgee daañu wane ne kat kon lii ñu nekk dara la. Waaye nag nan ko muñ nag, nan ko muñ. Ndax man mii jàngalekat laa comme ni ko mbokk mee waxee, waaye fa may jàngale moom moo ko këru jàmbur dong la. Te tey bu boroom soxla woon tey da koy jël, mu daal di toxalaat gone yóbbu feneen. Te loolu mënoon naa ñàkk. Damay wax ne toujours nit ñi dañuy def loo xam ne dañ koo seetluwut. Tabax jàkka baax na lool, waaye tabax daara dafa jiitu tabax jàkka. Ndax donga biy jàng ci daara ji mooy génn dugg ci jàkka ji. Kon nag bu fekkee da ngaa defar jàkka ba mu ne booy ay million nga ko liggéey, bàyyi daara muy tumuraanke fii, buy taw gone yi senne, yaakaar naa loola yaa ngay def. Waaye la nga waroon a def mooy nga defar daara ji fii nga xam ne fi la imaam bi génne, foofu moo gënoon tabax jàkka ji. Néew ma nag tabax jàkka baaxul, baax na lool, waaye nag al madaarisu xablal masaajid lañ waxoon, na école yi njëkk daara yi. Ndax boo jàngiwut ci daara ji doo mën a génn dugg ci jàkka ji. Su fekkoon ne ñëpp dañoo maase bañ a jàng, nga tabax sa jumaa ji ba mu ne boy, amoo imaam bu fa nekk, yaakaar naa doo fa gis kenn. Kon nag loolu itam nañ ci góorgóorlu. Li may dénkaane suñ mbokki sëriñ daara daal mooy lii nu nekk ab tool la. Tool la boo xam ne dañuy bay. Mbay mi nag du jeex mukk, dañuy bay rek. Ndax sëriñ daara boo gis bu sañoon dong ba muy jàngal, bu ëllëgee bu fi jógee muy jàngale wat feneen. Comme ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, sëriñ Moor mee ci daaraam la génne, tey ma ngi nii nekk ci daara ji. Kon ma ngi bay ci waar wi. Waar wi nag moom daa yaatu lool. Kenn ku nekk fa nga nekk na nga góorgóorlu tey moytandiku saytaane, ndax saytaane toujours lu baax rek saa su nekk ci lay xëy, saa su nekk ci lay gont. Kon nañu góorgóorlu ba lépp lu man ci sàmm ko surtout tànk yi, ci fas yéene jàngal, liggéeyal ci suñu borom mi nga xam ne bu ëllëgee lépp lu waay liggéey, bu ëllëgee boo demee fekk ko fa. Ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Suñu borom yàlla nañu defal jotaay bi muy jotaay boo xam ne jotaay bu texe la, ba képp koo xam ne ñëw nga fi tey, suñu borom yàlla na la jéggal say rëcc-rëcc, say bakkaar yi nga xam ak yi nga xamut, jéego yi ngeen fi ñëw ba ni ngeen di delluwaat, yàlla na ko suñu borom bind aw yiw. Loolu mooy ay kàddu rek yu ñu ci doon seede. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi arrahmani irrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi jëwriñu yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom dolli ko fee yàggal lool te dolli ko wéral, ba mbooleem yéene yi nga xam ne am na ko ci ndonol yi nga xam ne moom la ko ay waajuram ak i maamam bàyyee, saa borom gën ko cee defal sutura bu baax, ba lépp àgg ba mu naalaat yeneen te ànd ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yépp, barke borom Tuubaa. Di taftal ci nuyoo yi rek sunu kilifa bu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko léegi, mu di Sëriñ Yaxya Buso al imam, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam moom itam te mottali ay yéeneem ci njaboot gi ak taalibe yépp. Waaye di ziyaara bu baax a baax sunu jëwriñ ju baax ji nga xam ne moo sabab jataay bi, muy Sëriñ Mor Diop. Sëriñ Mor Diop, sëriñ daara, noo ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel ci jataay bu am solo bi, di ko ci ñaanal sunu borom dolli ko cee defal ak bëggam ci barke borom Tuubaa. Waaye di ziyaare mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi yépp, te buñ ci tuddee sëriñ Murtada Buso, sëriñ Ilimaan Buso, sëriñ Mutalib Buso ak mbooleem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, dana daal di yóbbaale way jur yeeg dongo yi yépp rek. Mu mel ni nun moom sunuy kàddu mën naa bañ a bari, ndax li ci ëppoon solo kilifa yi fi jaar gaaral nañ ko, waaye ay kàddu yi sant lay doon rek ak kàddu yi seede, ndax jataay bii daa mat a sante Yàlla lool, ndax day jataayu tawfeex, di jataayu xéewal, ndax bépp jataay boo xam ne dañ fay jàng alquran ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, wala ñu ko fay jàngalee, sunu borom dafay wàcce as-sakina, muy ak dal. Kon jataay yu mel noonu mat nay baril, mat nay teewee tamit. Ñi koy def am nañ ci tawféex, waaye ñi fi teew tamit ñu woote ko ñu teew fi am nañ tawféex bu baax a baax, ndax jataay la boo xam ne dafay dalal xel, waaye ku fi jógee mën nga ci amee dalu xol, ndax ala bi dikrillahi tatma'innul qulub, te jataay bi dafa bokk ci jataay yooyu. Ñu koy ndokkeel bu baax a baax nag ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay taxawee ci gox bi, ndax kilifa yi fi teew léegi te di ay dëkkandoom, daanaka liñ seede ci moom rek wax ko dafa doy, ndax dañuy wax ne doomu aadama moom ku ne ko mën a seedeel, waaye dëkkandoom buñ ca jiitoo rek lépp dal di mat, te dëkkandoo yi gis dégg nañ liñ ko seedeel bu baax a baax a baax a baax. Noonu itam Yàlla dogal muy sunu mbokkum daara, ñu defandoo lépp, yaroondoo. Sëriñ Ousmane Male mooy jawriñu liggéey bi, sëriñ Ousmane Diagne jawriñu daara ji, ñu ànd ak moom. Waa daara jëpp amoon nañ yéene teew sax xëy na, waaye comme jotaay bi ni mu demee, waaye moom bu teewee ak ñenn ci kilifa yi yóbbaale nañ mboolem ñu teewut. Ñu yaroondoo ci ëtt ku baax ki fii teewoon léegi, mu di sëriñ Yaxya Buso. Mu doon koo xam ne li kilifa yi seede ci moom léegi, loola ba muy gën a doon tut tànk la jëmbatu woon ci moom, muy ab yar ak i teggin ak pas-pas bu mat sëkk ak pëseef. Loolu moom nun daanaka royukaay lañ ko defoon ca daara ji. Mu doon ku teel a am tawféex, teel a mokkal alquran, teel a xam lu baax tamit, te teel caa jëm. Lépp loo xam ne lu baax la, kenn mësu ko caa jiitu, waaye luy nuru am po wala ab safaan kenn mësu ko caa gis. Bi muy gën a doon tuttànk laa wax, waaw, doon ku bëri jom te bëri fulla te bëri fayda, xam lam war a jëm lool tamit mu teel caa jëm. Li Sëriñ Tuubaa di wax ne Lam anhuma lam yufidi. Moom mii mën nañ koo firndeel ci mooy lu amul njariñ. Ni mu doonee tuttànk ba niñ ko noppee gis mosu koo jublu. Moom mii loolu mën nañ koo seede ci moom bu baax a baax a baax. Waaw. Mu bari loo xam ne tamit ku baax ki nga xam ne moo fi jógee léegi da ko daan seede ci moom. Maa ngi fàttali ko am na jataay boo xam ne amaloon nañ ko. Defoon ca yenn ci ay njuumte. Mu dajale woon ñu doon nu delloosi ak doon nu fàttali ne lii nu def kat defuwut, dinu xamal li ñu war a def. Waaye exemple lañ war a def la ca ëpp ci moom mii la ko jëlee. Waaw. Ak ne lii ngeen def defuwut. Bu ma sañoon nii ngeen di doxee, ngeen bàyyi ko te doxee moom ni muy doxee. Ay jikko yu am solo la ko fa seedeel ca jataay booba keroog. Te yaakaar naan ñoom ñii duñ waxee bakkan, duñ waxee bànneex. Lépp loo xam ne dañ koy wax rek lu dëggu ci ñoom la, rawatina ab sëriñ boo xam ne murabbi la, yarkat la. Moom kum naan la roy ko rek, gis na ci moom ay jikko yoo xam ne bu sañoon ñi nekk ci daara ji ñëpp mel ni moom. Ndax leer na ko ne buñ melee ni moom, bu ñu génnee daawa islam bii nga xam ne moom la ñuy woote, fu ñu dem dana jàll. Te gox bii nga xam ne fi la ñu ne, kilifa yi fi teew léegi te di ay jàngkat, seede nañ ko ci moom bu baax a baax a baax a baax. Mu doon koo xam ne tamit woy juróom wu jigéen moo doonoon suñu lépp, muy Soxna Jaara Dem. Daanaka ma des naa xam ne moo doonoon sunu ndey daara. Suñ luñ man di am moom lañ ko daan dénk. Mu doonoon ku baax, doonoon ku bëgg lu baax, dongo yi gën a doon ko ak njabootam. Moo tax li sëñ bi seede léegi ci moom, lii mu am nii ak nii mu mel, du mën naa bañ a doon kéemaan, ndax liggéey da cee feeñ bu baax a baax, muy liggéeyum ndey. Te da di lu ama am solo, te lii ab tàmbale la rek, maa ngi koy wax léegi. Fépp foo xam ne da nit ku baax dafay àgg ci liggéey bi, moom rafet nañ njort bu baax a baax ne dana fa àgg. Waaw, xëy na liggéey bi bari na ay gàllankoor, bari na ay ngànt, waaye nag qiraatul qur'aani am lum min la'in la Sëñ Tuubaa waxoon. Waaw, moom jàng alquraan ak di ko jàngale, moom da di pakk boo xam ne waxtu wu nekk, saa su ne, ku ci nekk te dëggu, dafay dox sa diggante ak seytaane. Waaw, te it daf lay fegal ak texee di am ko waxee ci xasida bi. Waaye ñun ñii ci nekk nañ ci gën a jàpp bu baax te gën cee góorgóorlu, te xam ne am li gën àddina ak àllaaxira ba noppi mel na nga bëgg wala am la nga bëgg ci àddina, loolu ñi ko sunu borom defal bariwul. Kon ni ko sama baay bi waxee léegi, dafay laytaayoo ak muñ, ak muñ. Waaw, xëy na sunu borom subhaanahu wa taala mii séddale moo dogal yenn ni wërsëg yi ñuy coow muy wërsëgu àddina, lum bari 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 bari, dërëm bu ne la ca leew la sunu borom di dugal ci liggéeyam bi. Te dërëm bu leew nag jamono jii lu jafe-jafe la. Loolu buñ ko bàyyee xel rek, danañ xam ne liggéey bi waxtu wu ne ni mu war a demee rek lay demee, tey li ci war a dem rek la ci sunu borom di dugal, lu ci warta dem du ko ci dugal. Waaw, kon nañ gën a muñ te gën a góorgóorlu, te xam ne incha Allah lépp dana ñëw. Bu ñu bàyyee xel sunu maam yi ak sunu baay yi ci ginnaaw, lii nu amaku si ñëw, ñoom fekku leen ci woon. Kon loolu war na noo doon, danoo ñëw noonu fekk lépp neex. Waaw, danoo ñëw noonu fekk mbir yi neex. Waaw, kon li ñu ci war mooy pas-pas ak pastéef rek ak góorgóorlu, te gis nañ ko fii bu baax a baax. Tout tànk yi, ku gis seen alquran ji, xam ne ki leen di jàngal sonn na ci ñoom lool. Waaw, te ñoom ñii kenn amut seen fay, kenn daa amut seen fay, ñoom jàngalekati alquran yi, ndax amuñ waxtu dallu, amuñ waxtu noppalu. Ni ko sëñ bi waxee, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñu ngi ci tut tànk yi. Waaw, ñu ngi lijjanti ñi war a tari, ñi war a fere ijji, ñi war a jàng, ñi feebar, fi ñuy tëdd, yu baree baree bari nekk ci seen bopp yi ñu koy lijjanti. Ku mel noonu nag, responsabilité bu mel noonu gàlle ci sa kaw, doo am jot fenn. Waaw, ñi war a bind kaamil di bind, ñu leen di saytu, ñiy beq di beq, ñu leen di saytu.
Yiisaa ab dongo xaw a am lu ko naqari ci daara ji, mu génn nekk ci mbedd mi, nga koy wër doo xam fu mu ne, nekk ci jaaxle. Yiisaa ñenn ñi tawat nekk ci daara ji, nga leen di lijjanti, seen waajur ya ne ca kër ga duñ ci yëg dara, wala buñ ko yëgee matukaay ya nga xam ne moom lañ ko war a jël sax duñ ko ca jël. Loolu lépp nga koy gàlloo ci biir daara ji, waaye laytaayoo ak muñ ak doyloo Yàlla ak ragal ko rek. Buñ ko defee lépp day jag. Te it coono bi bépp nañu gëm ne mbégte doo nga ciy mujj, insha Allahu taala. Liñ ciy ñaan daal mooy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla nañ ko ciy sàkku ci yëngatu yépp nag, te buñ ko amee lépp baax. Suñu bàyyee suñu maam yi ñu fi jiitu woon, li tax barke bi topp leen ba fi ne nii ñu leen di tudd di tudd Alquran, mooy sell ga ak sellal ga. Coono yi bari woon ñu muñ ko, ndax fu ab coono amul doo dégg muñal. Waaw, waaye nag ñun nañ gën a muñ te gën a xam liñ am te gën cee jàpp bu baax. Moom mii nag dañ koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, waaye di ko ñaanal bu baax, saa Borom dolli ko sutura te dolli ko ndimbal ba liggéey bii fa mu ci bëgg a àgg lépp saa Borom àggale ko fa. Ndax lii mu nekk day bëggug Sëñ Tuubaa, waaye day bëggug kilifa gu baax gi fi toogoon léegi. Ndax wax na ko ci ay waxam, ñun ñii ay sëñ daara lañu, daara lañ doon di jàngale, waaye waxtu wu ne dana koy fàttali, dina wax ne Sëriñ Tuubaa de da daan wax ne murit yi li ñuy bari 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 bari, ñaar laa ci mënta ñàkk, muy Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Mbàkke Buso. Kii moo ko féete woon ci wàllu Alxuraan ji, kii féete ko ci wàllu xam-xam. Loola nag di ab soññee ci ñëpp, rawatina ñun ñii nag nga xam ne ñoo nekk ci téere bi, xam ne fépp foo xam ne nekk nañ fa moom lañ fa représenté. Ndax lii rek moo doon ak bëggam ci ñun. Bi ñuy nekk ci moom, dangay gis koo xam ne mën na faa nekk ay weeri weer te sa waajur du jaar ca daara ji. Li war ci yow ci yar, ci dund, ci saytu, lépp da koy saytu. Am na ñoo xam ne jàngal na leen bañ mokkal Alquran, te mën ngaa wàññi yoon ya fa seeni waajur teg seen tànk ca daara ji. Loola nag ak defal Yàlla da ko weesuwut, waaye ak muñ tamit da ko weesuwut. Xàmmee wu ñu woon ñun ñii fa newoon ak njabootu boppam. Waaw, loolu luñ mën a seede la. Mu doon ku baax, doon koo xam ne fépp fu ak njabootam ne wala fépp fu ñooñ Alquran ne, buñ ko fa woowee lu mu xat-xat dana wuyu yi. Ndax lim fi wax léegi rek, jàpp na ne fu ñuy taal taalu jàng moom lañ ko fa taalal. Loolu moom ak bëggam la, tey it noonu xam nañ ko bu baax a baax. Jikko yum def ci moom nag ba mu doy ko, ni Sëriñ Tuubaa daan def, nga xam ne bu la yaree ba nga yaroon mel na nga war a mel, dafay yëkkati ak njabootam wala mu yëkkati ku ko jege lool taf ko ci yow, ngir ne xam-xam bii ne ci yow ak jikko yi ne ci yow ak melokaan yi ne ci yow nga def ko ci moom. Moom mii loolu da koo dal. Bi ko sëriñ bi defaree ba mu mel na mu war a mel, jàngal ko ba mu am xam-xam. Ku dégg xale yi lii ñu fi wax, xam ne Alquran ji boo demoon Makka su réew ak dañ fay wax doo ko ràññee. Waaw. Bi mu ko jàngalee Alquran ba mu man ko, mu jàng xam-xam ba xam la mu war a xam, dafa yëkkati ak njabootam jox ko, muy Sëriñ Mutalib bu soomee ci ginnaaw. Ci daara jii la jàngee, moom moo ko jàngal ba mokkal Alquran, bind kaamil, te njabootuk sëñ bi ci la bokk. Loolu nag ak cant gu rëy rëy la ci sëriñ bi, waaye ak cant gu rëy rëy la ci ñun, waaye ab soññe la ci ñun tamit. Kon daal ñuy ñaan ñi fi teew ñëpp, dongo yeeg waajur yeeg sëriñ seeg ñëpp, ñu ñaanalal nu ko bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bëgg nañ fépp foo xam ne dañ fay dégg nitug Yàlla ci liggéey bi, ñu ko fay dégg ci ak nekkam, waaye ñu ko fay dégg ci ak fàddu. Saa Borom mën na ko, Yàlla na ko ko defal. Ñu ngi jéggalu bu baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di sant bu baax, mbooleem ñi nga xam ne teew na fi ñëpp. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di am mbégte ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen fi, te dara waralu ko lu woote boo xam ne Alxuraan rek moo ko waral, ngeen ñëw teew si fi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul foo xam ne mën na faa yam. Sant gi ñu ngi ciy jiital dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk fii. Tey daara ku ne xamee ne képp koo xam ne den nag naa yow rek mën naa mu lay gàllankoor ci loo xam ne doo ko xam. Kon nag ñoo ngi leen di jéggalu baax te di leen sant. Ginnaaw bay ñuy sant waajuri xale yi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi fi teewul ñépp rek, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm.
Di wax ne rek gone yi nga xam ne suñ borom dogal na ci ñoom ñu mokkal alxuraan, yàlla na suñ borom barkeel bu baax. Te it ñoo ngi ñaan képp koo xam ne teew na fi rek mu ñaanal ñu ñi des ñëpp rek, bis bii nga xam ne tey ñi am nañ ko, ñi fi des ñëpp rek am bis bu mel noonu. Loolu daal mooy suñu yéene bu baax, mooy suñu yéene, mooy suñu bëgg-bëgg. Kon képp koo xam ne teew na fi rek, ñu ngi sàkk mu ñaanal ñu lu mel noonu. Ñi ci des ñëpp rek def nii ñuy def. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg, mooy suñu yéene. Kàddu yi moom daanaka mën naa bañ a gudd. Kàddu yi sant la rek, sant bu baax. Waaye di sant suñu ñaari waajur bu baax it rek, ñoom it nga xam ne bañ tolloo ci alxuraan ñoo ñu yóbbu ñu dem jàng ji ba keroog tey ñuy jàngale ji. Di sant Sëriñ Yahya Bousso mi nga xam ne moo fi jógee, ñu jaaroon ci ay loxoom, di ko ñaanal suñu borom gën koo taxaw bu baax. Di sant ñi nga xam ne bokk maa ngi ñoom ñu bokkoon daara doon jàng, ñu bari ñëpp teew nañ fi. Maa ngi leen di sant bu baax, sëñ Ilimaan Bousso, sëñ Mourtala Ndiaye, sëñ Mourtala Bousso, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, sëñ Ousmane Diagne. Sant nan bu baax a baax a baax, sant goo xam ne am na tàmbali waaye mu foo xam ne am na fu mu yem. Ku ma tudd rek damaa koo fàtte, waaye sant nañ bu baax daal, sant nañ ñëpp rek. Di sant sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne moom laa fi nekkal, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ñaan sunu borom ñu teew ko at yu bëree bëri rek, te képp koo xam ne ñëw na fi rek ak delluwaat ak ñëwam lépp, suñu borom def ko muy aw yiw ak i xéewal, barke borom Tuubaa. Kon nag sant nañ baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Di sant sëñ Mor baax, ndax li mu def ci xale yi kat moom def na ci lu loo xam si waajuram yi kenn mënu ko ca def. Man nag damaa mën a wut wax moo tax. Maa ngi sant sëñ Mor baax. Maa ngi teg sëñ Moustapha Kane mi nga xam ne si moo ma boole woon ak moom. Moom laa waroon a jiital ci sant gi sax, ndax bi may xam sëñ Moustapha Kane booba xamaguma sëñ Mor ba xam ay mbokk la noonu déet. Sëñ Moustapha Kane laa ci teg baax, ndax moo ma booleeg moom. Bi ñuy ànd xaw ma ne maag sëñ Mor ay mbokk la. Mu ay jël ay xale mi indi fii. Bi ma demee ba loolu doy ma, ma wax ko Seex sama rakk, ñu ànd ñëw fi indi fi samay xale. Moom it maa ngi koy sant bu baax, ndax moo wan yoon wi, moo wan yoon wi. Sëñ Mor, man nag damaa mënul wax, maa ngi jégalu bu baax.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bu màgg bi ñu nekk, di bisub Alquran, di sant ñi nga xamante ni ñoo doon tari fii léegi alxuraan yu neex yu am solo yooyu. Di jiital ci sant gi Sëriñ Mor Diop mi nga xamante ni moo jëmbat lii ci xale yi, mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la, ndax téere bi Yàlla la, mooy ngën gi téere, waaye mu nekk loo xamante ni pour nga def ko ci nit rek dafa laaj ay coona, te it coono yooyu bànneex rek nga ciy fekk, nga ciy dajal. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci li mu jëmbat ci gone yi, di ñaanal it gone yi nga xamante ni doon nañ tari alxuraan, mu nekk tari yu neex a neex yu am solo yoo xamante ni day mën a egg ci xolu nit ñi, nga xam day mën a taasir ci xol yi. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom mu barkeel leen, def leen ay magi lislaam yu barkeel, ba lépp loo xamante ni seeni waajur yéene na ko, ñoom it ñu mën a matale loolu comme niñ ko bëggee. Di jégalu baax ci kàddu yi, xam naa loo xam mënta ñàkk la, faaw ñu sànni ji kàddu. Di sant yi suñu Moor bu baax a baax ci liggéey bi, ndax comme ni ko ñi jiitu seeree rek, moom ñun loolu lañ ko xam, ndax dëgg la dese nañoo jaxasoo ak moom lool lool ci wàllum jàng mi ju ni mel, waaye liñ ko xam mooy comme ci lii rek, ndax yàgg nañoo xam muy jàngale, ndax ñun ba ñuy jàng, ndax ñun ñi di wax yéen fañ doon jàngee xam-xam moom fa la njëkk a jàngalee, te jamono yooyu jamono yu yàgg la, ndax laata ñu fay ñëw la fa nekkoon. Ñu xam ko ci loolu muy dox ba jamono dox lii, ndax njëkk moom tàmbali moom day metti moom, waaye mujj ga moom day xaw a neex lool lool. Waaye di ko ñaanal Yàlla mu gën koo yàggal bu baax a baax, gën koo dëgëral ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ci dëkk bi, Yàlla defal ko lu kawe njort te sàmm ko bu baax a baax, Di sant yi dëkkandoo yi nga xamante ni dëkkandaa ak ñoom ci gox bi, comme ni mu ko waxee, ndax foo man di dem moom dëkkandoo liñ naan ab dëkkandoo lam la seereel rek jàppale loolu lu dëgg la. Ndax bëri na ñoo xamante ni fu ñu jàngee alxuraan dëkk ak ñoom loolu da leen dérange, ndax man xam naa ko lu baax, ndax ñun man nekk naa foo xamante ni muy Ndakaaru université fa ñuy jàngee, fa ñu toog di dañuy toog di répété, dañ fay répété mu yàgg gardien bi ñëw daan ne sëñ bi yéen xanaa xamoo ne deen ñuy dérange, boo leen mënoon a isolé wu ba fenn foo xamante ni masa nañu fekk ñu jàkkaarloog terrain bi, mu ne ñu boo leen demoon ba ci ginnaaw fekkat xam naa yaakaar naa mooy gën. Ba jekk-jekk mu ne est-ce que am ngeen autorisation sax, ndax xam nga laaj ba xam est-ce que am nga autorisation toog fii di répété, waaye fekk boobu yàlla loolu dañoo war a fàgg woon loolu. Kon amaana yi nga nekk ak ñoo xam ne ñoom lii neexale leen, ndax boo gisee jataayam ni ñu demee nii nga xam ne nii ñoom ñu bëgg leen ci loolu. Kon loolu ñoom ñoo ngi leen ci sant baax a baax, di sant ñi nga xamante ni ñooy waajur gone yi, ndax ñoom tamit ñoo dimbali gone yi ba li tax ñu naan ndax ëllëg yow xiyaam nit ki dañ lay laaj sa doom ji ma la joxoon ndax yow léegi jaara nga ci yoon bu baax. Kon moom mii ginnaaw yàlla defal ko toofee jaara ko ci waajur yu baax, ñu teg ko ci yoon ba mën a tegawaat ci yoon. Kon loolu waajur bu nekk war na fexe ba gën a góorgóor ci loolu. Li mu jëmbat ci gone yi nag lii tax mu mën a wéy, loolu dama koy dénk waajur yi ñoom ñoo tax. Ndax gone buñ ndax yàlla alxuraan dafa jafe, ndax yàlla dana summa awrasna kitaaba allazina stafayna min ibaadina, ku ma tànn laa ko jox. Léeg-léeg ngi sëñ daara boo xamante ni day nekk ci benn gone 20 at du mën a wàcc, yàllaa ko tànnut. Yàlla bu la tànnee dafa la tawfeex boole ci loolu, yow waajur wi fexeel ba sëriñ daara moom la ngeen diggee woon mën na jox na la alxuraan ba mu doy. Li ci des nag mooy nga fexe ba alxuraan yow mën a continuer sax ci gone yi. Loolu waajur yi ñoo ko war a fexe ba dimbal ko, ñu fexe ba taxaw ci seen doom. Bëri na ñu bëri ñoo xamante li ñu xas daara internat yeeg wala daara ak mu mën doon koo xam day mokkal déwén sa mu fët. Man damaa metti lool ak ma maa metti boo waxee ñaan internat yi seen njàng baaxut, déedéet, gone ya fa nekk seen waajur ñoo mu taxaw. Man 2010 laa mokkal alxuraan, 2010 ak léegi 14 at la, te ba nii nii amul ko ma gën a mokkal fii. Amay waajur yu taxaw moo lay jàppale ci loolu. Kon genn gone gu nekk waajur yi mu ñu doon jël saadi léegi, waajur yi fi nekk nii ak ñaa xam ñooy dégg ñëpp rek laa wax, ñu gën a taxaw ci loolu. Ndax loolu bu ñu ci taxawee ñoo ñooy jàppale daaree ci la ñuy wax daaree naan internat ku mokkal nangam, loolu waajur yi ñoom ñoo ñu mën a jàppale. Muy ki mujj tari maanaam mooy ma xale yi laata ñaar ñi tari, maa ngi naan ku ko jàppale bu demee ci ñi li ñu lépp lu ñuy gaa yi dem jong concours mën nañ ko am. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci loolu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.